Ndaw yi nekk Sénégal bëgg nañoo liggéey, ñi bëggutul liggéey ñi ngi yor ay jaas yi di agressé waate ak di sàcc. Comme ni ngeen ko dundee ci week-end bi, ci quartier bi ngeen nekk. Ay ndaw yor seen ay jaas yi di semer le bordel, di agressé ay nit, di jël seen ay téléphone, fekk ay moto jàmbur di ko yàpp te kenn mënulu leen dara. Te gis nga Xalifa, moment bi nga xam ni ndaw yi ñu ngi agressé waate di def lu leen neex. Ndeysaan Naar Fall mu may dëggal naam ma fa mu nekk moom baykat damitu malaaka la fa.
Damitu.
Damitu malaaka.
Damitu malaaka.
C'est-à-dire que mooy ku yàq toolu baykat. Mën na laa topp ci sa ay sët. Mais effectivement toolu baykat tugal kenn du ko laal. Sénégal dong la ñuy fowee baykat. Environnement, gàncax. Gàncax dafa vital. Même yenente bi muy def fatxu Màkka, Yàlla daf ko digaloon ni ko bu leen lakk sàq, parce que lâcheté la. Bu leen lakk sàq parce que lâcheté la. C'est-à-dire lii ñuy def nii baykat yi, c'est lâche. Lâcheté la, ñoo ko tey te dafa bon. C'est-à-dire kenn mënul qualifier boobu la image ci tayef. Maintenant Sénégal tout est banalisé. Maa ngi ma continuer ci ndaw ñi fii. Ndaw yow seen ay jaas yi di agressé waate, way takk der yaa ngi seen wet, réagir wuñu parce que li leen yëkkati mooy jéem a quadriller ancienne piste bii nga xam ni la fa nekk. Baye Moussa, lu néew néew mat na 5000 nit. Lu néew néew laa la wax de, na fay liggéey mat na 5000 nit ci au moins plus de 100 métiers yu bokkul. 100 métiers, je dis bien, yu bokkul. Kuy defal fleur am na fa, kuy peintre am na fa. Am na industrie, ñawkat a nga fa, kuy defar t-shirt, kuy togg, ki lakk mboq, kiy jaay njorni, kiy peinture oto, kiy dépièce oto, kiy dépièce oto sax am na fa. C'est-à-dire maa ngi koy wax bëgg dem nan ñii, il faut ma ñëw won ko Sénégalais yi. Am na ay boy yu am âge comme ay âge yu Xalifa. À l'espace de moins d'une heure de temps, nu sa oto mel pour nga jënd benn oto nii, pour ñu dépiécer, def ko ay def ko lem ko, mais même pas une heure de temps ñu dépiécer la oto bi, nga takk ko ay say yóbbu. Am na fa kii defar pneu, kii defar jante, kii modifier jante bi, kii modifier pneu, vulgarisateur ci boppam ma nga fa, tôlier, li tôlier ëmbaale ci kii xoos oto, kii peinture oto, ñi am machine bi raboter oto. C'est-à-dire mënoo xam nombre de métiers yi fa nekk, mënoo ko xam, mënoo xam nombre de métiers yi fa nekk, sans compter li ko wër ci ay sociétés yeneen, sans compter ay banque. Kii Khalifa. Nañu waxante dëgg. Tu peux pas, mënoo permettre ay banque étrangère, ngeen baal ma, ñëw installé fekk fa mécaniciens yi, suuf soosu mécaniciens yi nekk. Am ñenn ci moom benn partie selon nu ñu ko amee, se permet de construire ay immeuble pour ay banque di fa nekk. Chaque instant banque yi di gën di yokku. UBA dong moo fa tabaxoon nekk fa. Après tey UBA yi yeneen société fekkaat nañu ko fa. Tey Banque de Dakar mu ngi fa, tey Coris Bank mu ngi fa. Fi mu jàkkaar lool am na benn banque bu bees, def na nan banque xawma benn banque, xam nu ñu wooyee foofu agence Prestige, parce que mu ngi Mermoz, mu jàkkaarloog ancienne piste. Ngeen ni yéen ñi nekk fii, métier bi ngeen nekk secteur informel la, suuf si moomoo leen ko. Certes moomuñu ko bien sûr, mais kañ la duggoon ci seen loxo? Xam nga mooy li may faral di wax, ni village day màggi ba fekk tool. Bu boobaa borom tool ba ñu fekki nañ ko valoriser ci lotissement ya. Mais des fois dëkk mooy màgg ba fekk atelier bu informel quelque part, naka formaliser, mais du ko yëkkati. Mais que ancienne piste bii moo fi jiitu cité Batrin gii ñu nekk ñun. Ancienne piste bii moo fi jiitu cité avion. Bi fi mécanicien yi di nekk, bi fi ouvrier yi di nekk, boobu aéroport doo nga fi nekk. Ñu naan mécanicien yi fi ñu nekk nii, est-ce que wóor nag avion yi di wàcc? Kenn xalaatu faa tabax immeuble. Ñoom ñi jiite doon nguur bëgg fa yëkkati tey mécanicien yi ñoo fa jëkk a tabax immeuble, ndax ñoo am njëgu immeuble.
Dëgg.
Moo xam nguur gii la, moo xam nguur gi ñu fi remplacé.
Ñu tabax ay immeuble ba noppi, ñoom fi ñu nekk nag kenn mënu faa tabax immeuble, mais foog ñu yëkkati leen pour tabax fa ay immeuble. Parce que cité Batrin gi ñu nekk, gars yi dañ koy tabax di ko sës ci mécaniciens yi, di ko tabax, di ko tabax ba nga xam ne fi mu nekk nii yoonu ay yoon bi avion yi doon wàcc doo nga fi des tey. Yoon bi avion yi doon wàcc doo nga fi des. À part ça, lu leen may distance mooy mécaniciens yi ak tôliers yi. Benn kàddu la ñu am na mooy mécaniciens yi, seen installation baaxul. Mécaniciens yi, non, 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 faut nga dem fa pour xam nombre de métiers ya fa nekk, nombre de personnes ya fa nekk, ñaata père de famille ñoo fay dund. Nga recenser, xool ku fay xëy ku nekk ñaata nit ngay dundal. Moussa, métier bu nekk nga fa.
Waaw.
Fii nii dañu bàyyi ba mu dem ba mujj nekk xawma bidonville lañ koy wax xawma.
Bidonville.
C'est-à-dire am na ay nit yoo xam ne pratiquement fa la ñu dëkk.
Waaw.
Ñu bàyyi ba mu ëpp leen loxo, ñu soog a nag bëgg a ñëw taxaw temm ci déguerpir leen. Mu ngi fees dell ak ay auto gendarme, entrée bi comme sortie bi partout. Est-ce que liggéeykat yi dinañu dugg wala duñu dugg? Question la. Donc tout est possible ci bu ñu opposé woo ci ouvrier yooyu ëpp nekk ay junni junni nit pour ñu am accès ci seen lieu de travail. Non seulement dina compliqué, mais tey boo doon recenser nombre de voitures ya fa nekk yoo xam ne dañu am panne, seeni ay borom yóbbu leen fa, bu fa dégâts amoon tey, kenn du la wax ñaata nit ñooy nekk victime ci oto yi fay lakk, ci oto yi fay yàq yoo xam ne seeni ay borom dañ leen faa yóbbu parce que seeni ay oto dafa panne. Ma ne suñu nguur gii moo amul politique bu am solo pour génne ay ndawam ci souffrance ak coono bi ñuy dund. Suñu nguur gi ñoo amul vision bu mën a permettre ndaw ñi am xemmemteefu toog Sénégal. Ndaw si ne waa ji nekk bijoutier, waa ji nekk recycleur, nga xam dafay fekk ay carton mu recycler waat ko par rapport ak yow mi distributeur bi, dimension kees bi nga soxla ak ban produit nga ci dugal. Mais kooku ban formation nga koy defal? Kooku déjà am na intelligence, kooku déjà xam na lan lay def, am na formation, am na don. Lan la soxlawaat? Matériel. Même bu ko amul, lan la soxlawaat? Commercialisation. Benn link boo xam ne dégg nga li mu wax moom ci waxam, nee na yenn saa yi am ku passé benn commande pour soxla 1000 kees, boo amul xaalis boo jëndee jee, moom moo lay sax jox avance bu la wóoloo. Donc xam nga ne am na benn connexion seen diggante. Mais kooku nguur da ciy dugal loxoom tuuti, mu am ñett ñeenti clients yu toll noonu. Tey boo demee Maroc, bu ñu lay jaay ay clémentine def ko ci kees, ba ci clémentine Maroc yu jógee Maroc fii lay ñëw, bu ñu lay jaay leneen def ko ci kees. Arabie Saoudite bu ñu la jaayee même benn café ak benn thé, am nañu benn keesu carton bu ñu koy def boo xam ne ngay téye nii sa ñaari loxo du tuuru, nga ñëw teg ko quelque part di naan. C'est-à-dire que nguur mënoon na am benn vision ci wàllu fabrication boo xam ne ndaw ñooñu dañuy am benn partenariat seen diggante ak industrie yi. Malheureusement sóoraale wuñu leen. Xam nga affaire bi lan la? Ndaw yi ànd ak nguur dañoo bëgg lu yomb ba transformer seen bopp ay dóorkat, di tagg nit koo xam ne gëmoo li nga koy wax, di ko raayal ginnaawam, nekk soldaaram, ku ko tudd nga song ko ba talatoo dem liggéey ndax dootoo gis dëgg. Ñeneen ñi àndut ak nguur gëmloo ndaw ñi benn façon xeexin woo xam ne lépp ci politique la tegu. Ndaw li nga xam ne gëmu leen ñoom ñaar, am métier te xelam nàcc, ñu xeebloo ko boppam ni ko amoo formation. Gis nga fi nekk nii, waa jii nii keesam yi muy defar nii, bis bu amee usine buy defar kees ci Sénégal ba jàpp ni moom chiffre d'affaires am wàññeeku na parce que kii di defar ay keesam ci façon informelle moo ko impacté, bi lay 3 fan la koy tëj. Day jële huissier de justice mu ñëw constaté ko, benn avocat ñëw plaider ko, mu yóbbu dossier tribunal ni waa ji day exploiter métier bu mel ni sama bos de façon informelle. Waa ji lii muy liggéey tey, bu ñu ko tëjaloon atelier bii, fan la jëm? Et mun na nekk parce que am na ay bérébu liggéeyukaay yu ay étranger moom ñu nekk fii Sénégal di defar ay butéele ku kees. Képp ku yëngatu ci secteur boobu, boo leen arrangé wul, ñu indil la problème, ñu indil la problème ci kaw keesam yi ëllëg ak si biir. Loolu mun na ko ci dal.
Pour wax la ni liggéeykat yi nekk Sénégal dañ leen a protégé wul seen langage complexe yi ñuy def. Par exemple, 3FPT nee na day defal les jeunes formation. Ban formation?
La question.
Ça, c'est bonne question.
Ban diplôme lañ leen di jox?
Surtout.
Ban diplôme lañ leen di jox? Yow di nga fekk ndaw loo xam ni ba mu juddoo ci papaam ba nii mu toll, mu ngi ci métier papaam, qualifié di ci def lu kenn xamul. Bi muy dawal oto amul sax 10 ans, bi muy wàcce moteur di ci ànd ak papaam amul sax 15 ans. Mais nee nga ko yoo, nee nga ko amoo diplôme, amoo këyit bu ñu signé pour man la valoriser, kon yow existo. Toujours sa man-man amul benn avantage ci man. Xam nga, maa ngi lay jox exemple intervention bu sëñ Muntaxa ci tremblement de terre bi am Maroc. Wax la kilifa diine gi ni mu devancé kilifa yi politique yi ci lépp loo xam ne actualité la. Ba ci réewu France xamul woon ni actuellement peuple bu Maroc fond la ñu soxla pour mën a dund. Mais noonu itam la leen devancé université bu Touba. Premier objectif am mooy day fekk Moussa Thiam qualifié ci mécanique, Khalifa Fall qualifié ci agriculture. Parce que ba mu juddoo ba léegi moom boppam dañuy ànd dem tool. Muy def récolte, xam lu nekk nan lañ koy defee. Ñu ni ah yow Khalifa, comme am nga NINEA, am nga registre de commerce, war nga mën a créer benn entreprise. Léegi kay dugg université bu Touba, nga spécialisé wu ci domaine boobu, nga ñëw jàng njàngum échange pour gën a dëgëral sa compétence ak sa xam-xam. Ci ginnaaw bi nga séqee ay borom xam-xam, ba ñu noppee, ñu jox la diplôme boo xam ne day tax noon bi lay fexeel dootul am accès ci yow. Loolu mooy sababu taxawaayu université bu Touba. Gis nga kon université bu Touba ni mu devancé yeneen université yi gouvernement taxawal ci Sénégal. Université bu gouvernement taxawal, da nga fay def bac plus 3, bac plus 4. Boo taxawee manifester restaurant bu toggul togg bu baax, ñu dóor la ay lacrymogène. Nga am bac, kenn du la orienté. Nga jàng ba jeexal, am diplôme, doon ab chômeur.
Doo am liggéey.
Kii dalay fekk yow ñu jàppe woon la ku amul xam-xam, donte qualifié nga. Prétexte mooy amoo diplôme, ñu jox la diplôme, dégager ci yow complexe. Loolu nag fii ak soppi wuñ ko pour ndaw ñi, ñu gëmloo leen ni liy tabax seen avenir mu ngi seen loxo. Ndaw ñi daañu continuer di jël gaal yi, daañu continuer di sàcc, daañu continuer di def lu bon. Parce que tey fii nii bu ñu leen déguerpir, ñaata nit ñoo fi jógee?
Non, bari na trop.
Et nguur gaa ngi noppi te moo ne ci ginnaaw. Parce que lu nguur yëgul, wooy takk der du fa ñëw di ko quadriller.
Déedéet.
Kon nguur yëg nañu ko, ñoo ne ci ginnaaw. C'est-à-dire que ñi ñu jiite dañu ñu war a respecter. Dañu ñoo war a jox cër, dañu ñoo war a xam ne ñun dañoo bokk ak ñoom réew mi. C'est ça.